Mi rek laay daal di àndal ci fàttaliku bi.
Waaw, bu ñu sori, jërëjëf Mamadou Ahmed Ndiaye. Xam naa nan tàbbi rek ci rubrique bi. Mbay na biir Papa Samb na biir.
Muy tey laaj.
شيطاني من كيده وسلم الإيمان وجوة السلطان والجيران.
يا ربنا ولفحة النيران
وكل معدن عن طاعتي.
يا ربنا فاقض لنا
الحاجات وشر كل حاسد وحاسدا
وكيد كل كائد
وكائدا ومفسد بالدين والخيرات.
يا ربنا وموجب شقاوة.
وثقت بالله وبالكتاب
وبالنبي مصطفى
أوابي أدعو بسم الله
والمثاني وآية الكرسي
المعاني وسورة الإخلاص ذي
تبجيلي وفرد من مدى
توحيدي ومن دعا بذي على
اليقين يجب ما رام من
المتين. مجيب يا مجيب يا
مجيب فمن دعاء وجل
القريب. نسألك تسليم بالقضاء
والصبر وارد
البلاء بالمصطفى الشافع كل
الخلق سبع إلى متقي
بالحق. أزكى صلاة الله
وتسليمي على الذي بشر
بتسليمي وآله وصحبه
الأعداء وتابعين ثم
الأولياء. يا ربنا يا مالك
الكونين قنا إلى شرف
الدارين. أمتنا الله على
دين نبي وحب شيخنا الإمام
طيب. آمين آمين استجب
دعانا ولا تخير سيدي
رجانا. أرجو الأمان يوم لا
أمان إلا لمن أمره مولانا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.
Tonton Garmi, loolu moo nekkoon fàttaliku bi nga xamante ne danga ko def ci El Hadji Yatma Der, nekkoon chef religieux ci biir Louga.
Waaw, kii ma lay indil nag tey, xam nga sànq dama la wax ne la mag ñu baax bari na, mag ñoo xam ne génn ñu réew mi, fi la ñu jàngee. Ndax am na benn arab bu mag bu ñu naan Abdel Nazer, bi mu wàccee ci réew mi dafa laaj Cheikh Tidiane foo jàngee.
Ca Égypte.
Mu ne ko man génnuma Tiwaawan. Sama université maam rek laa jànge. Kii nag ci mag ñu baax ñooñu nag ci la bokk, ñu koy wax Yatma Der. Mu Sëriñ Jaraw mi nga xam ne nii bi mu wàccee Kajoor, maam Anta Samb moo ko jàngal. Mu dem Siin Saalum, Mor Ndiaye Diop jàngal ko. Mu dem ci dëkk bu mag bu ñu naan Dramé. Sëriñ Abdou Cissé, sëriñ Abdou Ndaw jàngal ko. Mu dem jaamal, sëriñ Abdou Cissé jàngal ko. Mu ne doyalu ma, mu dem Ndar, Instant Gay jàngal ko. Mu dem it ak sëriñ Dudlo. Mu dem Mbos, sëriñ Moussa Ndiaye jàngal ko ak Bara Sall. Mu nekk nag mu xaddamu Sidi Boubacar. Moom moo ko may wérd ci jamonoom, waaye ki ko yeesal moo Cheikh Ahmed Tidiane. Mu nekk nag góor goo xam ne gi mi ngi Louga, nekk nit ku yàlla baaxal. Waaye daal maa ngi lay wax ne daal ci ñi nga xam ne nii mag lañu yoo xam ne yi fexe nañu ba samp daara, fexe tamit tubaarkàlla ba lu ñu lu ñi ngi jàngal ci élèves yoo xam ne kenn xamul nu mu toll. Te nag élèves yooyu du ñu yelwaan, ci wërsëgam ak ñi koy dimbali rek ci lay sukkandiku ba mën a dimbali xale yooyu. Te tamit ne comme xale mooy mujjee réew, te xale tamit njàngam boobule ci la ñu mën a taataani dara ëllëg. Mag moomu daal foofu la teg tànkam, mu nekk mag mu baax nekk ca Louga, ñu koy sargal di sargal njabootam bu baax a baax. Di wax nag ñu ngi ci ndokkeel nag bu baax El Hadj Ndiogou Ndiaye ak Talla Der, waaye nag di bég nag di kontaan ci ñi nga xam ne nii léeg-léeg bu daara yëngoo ñu jël seen alal def ci. Ku mel ni Iliman Lam ci la bokk, ku mel ni Bougane Gueye Dany ci la bokk, ku mel ne Babacar Mbaye bu Saint-Louis itam ci la bokk. Moom daal nee na daaraam jooju daal ci góor yi nga xam ne nii képp koo xam ne kile am nga looy dimbalee te ci mbaax dëgg-dëgg, boo demee ca daara jooyu la boo ko ca defee day nekk loo xam ne lu am solo la.
Mooy dimbale.
Solo nag Diop Bijou Ndiaye dëgg-dëgg.
Bijou.
Merci beaucoup tonton Garmi.
Du marto.
Ci fàttali
Am contentement nag bu rëy ak di bég di kontaan nag bu baax a baax.
Comme chaque jeudi rek noonu ngay def, indil ñu mag yu baax yi nga xamante ne war nañu mën a basé ci ñoom comme
Vraiment mag ñoo xam ne ñi vraiment contribuer nañu seen réew, jàppale nañu seen gox, parce que da ngay xool ni am na ñu nekk ci région yi, ñu néew doole dañ fa bari.
Ay nitu daara.
Kuy tàggat nag seeni doom ba teg leen ci benn place ba yelwaani wunu, ndax xam nga yelwaan nangootuñ ko ci réew mi, ndax xam ne moom dañ leen transporter, ñu jóge ci yeneen dëkk, ñu wàcc ci réew mi di yelwaan. Waaye daal fexe nañ daal dëgg-dëgg bañ nga xam ne ñi ay mag la ñu nekk ci seen région, fexe ba dajale xale yi région ba yépp di leen jàngal ba seen ba taxawaaluñu. Loolu daal nekk na daal lu am solo.
Merci beaucoup tonton Garmi ci li ñu indil. Man tamit dafa am lu ma leen indil avant ñuy tàgg.